شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 16 ci rajab, muy weeru ndey koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru janvier ci atum 2025. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci ajjuma ji rafetul. Ajjuma ju nekk sopp nañu ko ca bëri julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ko ca jàng suuratul Kahf. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar ak sunu ëppal ci sunuy mbir, yàlla na nga dëgëral sunuy ndëggu, yàlla na nga nu defal ndimbal ci nit ñi de way weddi. Rabbana agfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bég leen te ngeen bégal ñi nekk seen ginnaaw, ne képp koo xam ne seede na ne amul benn buur bu dul Yàlla te mu nekk dëgg ci moom, dina tàbbi àjjana. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: abshiru wa bashiru man waraakum annahu man shahida an laa ilaha illa allahu saadiqan biha daxala aljanna. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h43, benn waxtu wu tegal 43 simili. Tàkkusaan 16h43, ñeenti waxtu yu tegal 43 simili. Timis 19h01, juróom-ñaari waxtu yu tegal benn simili. Gee 20h12, juróom-ñetti waxtu yu tegal 12 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal 33 simili, di so 18h57, juróom benn waxtu yu tegal 57 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.